Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ bi dafa luy laaj jox ndigal ñuy waxtaan ci ndigal loo xam ne ko amoon jëlee ko ci Soxna May Mbàkke mag. Ndigal nag daa yónni woon sëñ Moustapha Abdou Khadir, doomu sëñ Abdou Khadir Mbàkke la yebaloon fii ci man. Ko dama bëgg nga dem ca Fallou Fall ni ko màggal gii ma bëgg a def Laylatul Xadar bi, li tàmbalee ci ginaar ba ci bëy ba ci xar ba ci nag ba ci gileem, lu ne dara naa ko ci, waaye nag baa daal moo li nga xam ne moom laa soxla mutali ma ko. Ah, sëñ Moustapha nag ñëw ci man ni ma soxna si dafa jox ndigal ne daa bëgg daal nga wutali ko lu ñuy wax baa. Bi ma ko waxee nag, ah, wax yàlla ma xam ne man booba sax baa wax yàlla xawma baa, mosuma gis baa itam xawma fu mu am, waaye nag ndigal moom dañoo xam ne bu jëlee kër Sëñ Tuubaa ñëw kër Seera Faal, soo ko jéemee rek ni nga ko mën a am, ndax ñoom dañ la yebal rek waaye lépp ci ñoom ñoo ko yore. Bi ma ko waxee nag ma daal di ànd ak bokk taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi. Mu ne ko sëñ Moustapha kon ñaanal, mu daal di ñaanal, mu ne kon ñu ngi daal di dem, ñu daal di jëm wut oto ab mbaar, ndax baa moom oto mu ndaw mënu koo def. Man xawma ko waaye xam naa ne ku ko gis oto mu ndaw du ko mën a def, ndax dañuy wax dafay bindoo comme ni gileem lay mel. Bi ñu fa jógee daal di luyee oto, maag Papa Ndiaye mii ñoo àndoon, moom jëwriñ la ci kër gi, jamono yooyu mu nekk ci daara ji sax, ak ku ñuy wax Njoogu Jeng, ak ku ñuy wax Ousseynou Sow, ak Demba Sow, ah, ak ñu ñoo àndoon. Ñu dugg oto dem ba Touba Linguère, ñu jël fa ay di ànd ak ñoom, dugg àll ba dem ñu ah fi ñuy wax ñu laaj laaj àll bi yëpp fu mu war a am booba Fuuta. Ñu ne daal fi ñu ko fa déggoon mooy booru Kumux. Kumux nag da ngay dem ba Ojal de nga jàll dëkk bu ñuy wax Kumux, mu ne lu jëm Wélingara, foofu la àll bu ñuy wax Kumux fa la nekk. Ñu daal di ànd maag ñoom ñi ñoo àndoon topp àll bi daw daw ba àgg foofa. Bu ñu àggee nag ñu daal di wàcc di xool tànk yi, di xool di xool di xool di xool àll bi, di wër di wër di wër ba gis ay tànk. Ñoom pël yi àndaloo ñoom xam nañ tànk bi, ñu ne ak Papa Ndiaye ñu daal ne ah lii de moom tànki baa la. Ñu daal di wàcc toog place bu yaatu, ñu toog taal suñu ataaya. Bu ñu toogee ataaya ba noppi ñu ne ñii nañ jaar côté bii, ñii nañ jaar côté bii. Bu ñu waree ginnaaw mi ci digg àll bi fi la nekk, bu ñu jaar nii jaar nii faaw ñu dox daje, faaw ñu gis bàyyi. Ñu daal di bàyyi ñooñu daal di départ, ñii jaar fii ñu jaar fii. Ñu dem ba yàgg ñaan ñi daal gis lu man ñetti baa, ñetti banjoli. Ñu ne ah banjoli de moom dafa am bopp, waaye nag ginnaaw kilifa woon yónni, ah nañ fexe ba daaneel benn bi. Bu daanelee benn bi daañu ko mën a yóbbu ci oto bi, dana ko attan, ndax ñett yi moom day ëpp. Waaye léegi dañ fexe ba daaneel benn bi, daal di fexe ba daaneel benn bi, nga daaneel benn bi daal ne ah tubaarkàlla sëñ bi lii de ma rek kilifa rek moo ko man, ndax nu de bàyyi xamuñu woon fu mu am, waaye ndigal moom bu la ko sëñ bi joxee, ah foo ko jéemee rek faaw nga mën ko, ndax noonu de baa bi ñu ko joxe ndigal li booba xamuñu woon baa fu mu am, te musuma gis baax ñi àndal ñu kenn ci ma si gis baax koo xam ne amu ci, waaye ñëpp dañoo dem ci ndigal rek, ndax xam ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg yabal kër Seera Faal loolu faaw lay am. Waaw, moom bu doon fii ba Fuuta, ndax téléphone nañ ba Fuuta, Wuro Soogi, Bakel, fu ne woote nañ fa, waaye gis nga sëñ bi li mu soxna si li mu bëgg moo nu ko xëccal xëccal ba ñu ne ko ci Jolof gi rek, diggante foofa Tuubaa Linguère fi dëkk sëñ Sakor sancoon ak foofa war naa toll ci ay 50 kilomètre. Kon loolu la yàlla xam ne kon mënu ko xëccal ba foofa, ndaxte booba mën nañoo dem ba appoon nañ jëloon nañ oto dem ba Fuuta ba Wuro Soogi, boobu fu ñu ko mën a am rek daana ko dem andi ko, ndax ndigal sëñ moom du waññu ko mukk te amuñu ko. Waaye nag soxna si moo ne ko xëccal la xëccal la xëccal ba ñu ko, ndax xam ne ne moom moo ne ko xëccal, waaye jamono yi moom baa moom ko kenn déggu woon arbos defe na sax amatul foofa. Waaw, waaye nag soxna si moom wóor na ma ni moom baay bi moom daa ne dama jëli ni ko rek, waaye nun baay bi rëbb nu ko, soxna si kay moo ko xëcc ni ma dem leen jëli ma raa baay bi andil nu ko, waaye nun xam naa ne boobu moom baay bi moom amuñu ko, xamuñu fa am. Waaye nag yàlla dafa na ñu dem ñu ko digale ci kaw ndigalam daal, dem nañ ba gis baay bi fa mu nekk, jàpp nañ ko teg ko ci oto bi. Ah, bi ñu ko teg ci oto bi amoon nañ njàqare bëggoon ni, ndax jamono yi dañ ne baa koo jàpp am nga alamaan yi te 10 ati kaso ak 100 000 alamaan, ndax moom la day waloru àll, day waloru àll, yombul àll, yombul, dafay waloru àll, day waloru sa àll, te booba jëm bariwul Jolof, dañ ko tere sax booba nag, waaye nu ne sëñ moom lu mu bëgg ah dañuy téye ak lu ma doon Daanu ko nil sëñ bi, daanu ko nil soxna si. Ñu daal jël oto bi teg ko ci Papa Ndiaye ngi nii dugg ci oto bi aw ci yoon wi di ñëw. Yàlla def na gisuwul dara. Bi dikkee keroog fekk nan mag ñi toogoon fii ñëpp toog naan ah suñu Fallu de bu ndul baa bi dana doy waar, ndax soxna si yaakaaram ji ni mu rëy de, ah ndax bu ñu demee soxna si yónnee na ay ñetti yoon ci kër gi. Sëñ Moustapha ni ko demal laaj ma sëñ ndax baa bi agsi na. Xam nga kooku kon li muy wuti moo ko woo. Ah kon li muy wuti moo ko woo ñetti yoon ci kër gi wala ana sëñ Fall ndax baa bi agsi na. Mag ñi newoon fii yëpp nag jàq na ndax sëñ moom bu ndul baa ak soxna si ni mu bëggee baa bi, kon moom daal di am kersa moom. Ñu daw oto bi ndikkee fi gaaree oto bi ñëpp mag ñëpp daw daal di yooxu yooxu daal di war oto bi. Ñu daal di wax soxna sëñ Moustapha, woo sëñ Moustapha Abdou Khadir, mu daal di ñëw, ñu ànd ak moom dem jébbal ko soxna si ca kër ga. Soxna si bëgg ci lool, daal di woo nag xaritam yëpp ci kër gi ñëw daal di macha Allah teg baa bi sëñ Fall baa bi ñëw na, baa bi ñëw na. Loolu daal mooy sabab baa bi. Waaw, bala kër fekk na sëñ Laat ndeysaan xéwal yooyu yóbbu na sëñ Laat ak kër yooyu yëpp bari yóbbu na ci kaw ci guddi keroog foofu. Loolu daal mooy sabab baa bi. Xam nañ ne baay bi moom wax Yàlla sant nañ ci bu baax soxna si, sant nañ ci bu baax, xam nañ ne dimbali nañ ci bu baax, te xam nañ ne ndigal loolu noo am doxee ji ko moom moo na ko téyal xëccal na ko. Kon nag loolu moom njàngat la ci taalibe bi yëpp nag, moom njàngat la ci taalibe bi yëpp. Xam nañ ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg, ah bu ko joxee kat Seex Faal lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon ak fu mu mën a doon, boo ko jéemee na nga koy man. Loolu moom njàngat la ci lépp ci taalibe bi yëpp nag. Waaw, loolu am na royukaay la. Kon nag ñuy sant bu baax sëñ baa bi nag xëy na ñu bari ñu naan ñee ko indi, ñee ko indi, waaye kon moo tax lii baax na ci, lii baax na ci, parce que ndax histoire la, histoire la, histoire la, archive la boo xam ne bii dañ koy laaj. Moo tax lii sëñ bi dafa baax na, sant nañ ko, gërëm nañ ci bu baax a baax. Sëñ Abdou ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal sama war a yàggal taxawaayam, te baa bi tuyaaba ñu ci amoon ñëpp sama borom dimbali ba ñëpp ñu bokk ci, ndax xam na ne suñu soxna si dimbali nañu te xam na ñaal nañu itam te yëg nañ ko baax itam nag. Waaw, rëccu woon itam taxawaay bu ñu taxawoon ak jéem ko ñu ko jéem ci lépp ci kattanam ak bëggam ak dooleem lañ ko wuti woon nag. Kon nag sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax. An sama borom yokk leeram te ñi fi bàyyi sama borom dafa leen jàmm, dafa leen xéewal, dafa leen wér. Waaw, jërëjëf, ñuy sant bu baax a baax. Sëñ Papa Ndiaye mi moom la ci àndoon ak ñi mu àndoon, moom mi nag moo fi des ci ñi fi am nañu fi nekk waaye dañu fee nekkul ndax dañoo dem ci ndog ci àll bi. Waaw, suñ papa mën nga ci xaañ lu kàddu.